Maase fonk moom lu Yàlla bind ko saf, ndax daa bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa nag, mbir mu ñëw rek da ngay foog ni loola la gën a bëgg. Bu dee gàmm, da nga yaakaar ni weeru gàmm kese am ndeke. Bu dee weeru koor, nga foog ndeke weeru koor doo nga am. Bu dee rajab noonu, moom Yàlla la bëgg te musta sànk gën dundam. Weer wi nag day weer woo xam ne weeru entraînement la. Entraînement boo ko déggee mooy Yàlla daa bëgg ngeen woor, bu ngeen ci jógee ngeen mën a ragal Yàlla, nga mën ko continuer. Yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min xablikum la'allakum tattaquna, ndax ngeen ragal Yàlla. Dégg nga, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon ndekk du caagi na nit bu wooree weeru dee moom day continuer ragal Yàlla, waaye Yàlla loolu la bëgg. Sëñ Tuubaa nag nee na weer wi ku ko woor, nee na Yàlla mi borom asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Dégg nga Sëñ Tuubaa ni muy kenn la boromam, tawhid ji mu am. Yàlla mi asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moomu jox na ñi doon woor lañ mébétoon, jox na leen ko. Muy maddal lahumu nufoosul baaxi sol aradina li sapi wat tibaaxi. Ñu doon woor am nañu loolu. Daal di wax ni nag sunu borom mi yëkkati daraja yi, yëkkati daraja yi ku ko neex mu yëkkati daraja ñi doon koor, ñi doon woor weer wi, Yàlla yëkkati na seen daraja. Te nee na Yàlla mi yor njariñ ni moo leen ko defal ngir seen naafila ya. Rafaahum bi ramadaan raafihu nafaahum bi salawaati naafihu. Julli yi nga def ci weeru koor gi, ne Yàlla da koy boole koor gi nga def, yëkkati sa daraja. Ñi doon woor ba mu yàgg mu ne Yàlla mi sàkk mbindeef yi, Yàlla mi sàkk mbindeef yi moo seede wax ni ñi doon woor am nañ ngërëmul Yàlla. Waaw, muy shahida xaalixul waraa li saa imina fii ramadaana bi ridahul xaa imina. Yàlla moo seede ni ñi doon woor am nañ ngërëmul Yàlla, defar naa leen ko. Ba Sëñ Tuubaa nee na ko woor weer yi ba mu jeex, nee na Yàlla dina la jox may yu yaatu yu rëy rëy, ba pare jox la mboolem loo mébétan. Bu àlaaxira day yëkkati dara ca kaw, ñëpp xam ne yow mii da nga doon woor weer wi. Xibaatuhum hindallahi waafira naa loolu munaa fii darajaatil aaxira. Sëñ Tuubaa nee na ñi doon woor weer wi mbugalum sawara du leen dal, xanaa day jëm feneen waaye ñoom du leen laal. Rodda li xëyrim xasaabu naari bi xëyri dirhamin wala dinaari, du caagi na dërëm wala dinaar. Daal di wax ni maa ngi seede ni man Sëñ Tuubaa, Yàlla amul benn buur bu dul moom. Te nee na Yàlla nekk fi di teddante kenn, moo gën a tedd ñëpp. Nee na Yàlla moom moo ma seedeel ni man weeru koor wii lu ma doon sàkku lépp jox na ma ko ci weer wi. Loo gis mu Sëñ Tuubaa am ko teraanga bari waaye gi lépp nee na ci weeru koor laa ko am. Mooy shahida sahidtu anna Allaha min kulli karimin akramu wa huwa li yaquud ma arom. Yàlla mu tedd mi moo ma seedeel wax ni lépp lu ma doon sàkk jox na ma ko ci weeru koor. Man Yàlla ngay wax ak lu mu la defal, mu ni Yàlla mi fi des, Yàlla moom moo ma jubal. Sëñ Tuubaa nee man damaa jub, weeru koor tax ma jub, mosuma dëngal. Sëñ Tuubaa nee na sama xol bi dafa set wicc, dara toq ci ndax weeru koor. Sama làmmiñ du ma ci wax lu ñaaw, yéenoo ma ko nit, sama xol du ma ko wax sama làmmiñ. Bi ci des mooy sama loxo mosuma ci def lu araam, ndax mboolem njariñ itam Yàlla womatal na ma ko. Lu ñàkk njariñ du ma jublu feneen lay jublu waaye du man. Mooy hëda fu aadi wa lisaani wa yaddi wala yaxoodu liya xayral afyadi. Nee na lépp loo gis ma am ko rek lu am njariñ lay doon, loo amul njariñ moom Yàlla feneen la koy jëmale waaye du doon man. Nee na ci weeru koor Sëñ Tuubaa nee na la Yàlla defaral sama pas-pas, sama lépp defaru na, sama pas-pas defaru na, samay wax ak samay jëf ak lépp lu may bégloo moom la ma Yàlla dox. Muy ramma xaqaidi wa xawlil xamal wa kaana lii bi ma yasuru min amal ak mbégte. Sëñ Tuubaa nee na ci weeru koor la Yàlla def, Yàlla mi fi jiitu, dégg nga tawxiidi Sëñ Tuubaa, Yàlla mi fi jiitu ñëpp nga xam ni bu ñu fi jógee ñun moo fi des, moo fi jiitu ca moo fi mujj. Yàlla moom la wax ni moo ma seereel man Sëñ Tuubaa ñi ma sa mbind mi muy xës day seek saa doon jàng léegi, jël naa ko tàppe ko mu tolloog jëfi saxaaba ya, sa araf yi ngay bind rek. Muy domma bi jahil xasimi xidami li xidami seexa bi yaasal xidam, sama liggéey tolloo naag liggéey saxaaba ya. Daal di wax ni sama jaamu Yàlla ak sama liggéey dafa taxaw taxawaayu jëfi saxaaba yëpp ak maqaama ñi am ca lu baax la. Nee na bépp yiw wu nit def, yiw wu nit di def rek lu baax looy def yiw wa nga ci am, yiw wa mook sama mbind mee tolloo. Ijaal xilaami maxaama jumlatal xuyóor yi daa ima, ba pare day sax dàkk. Daal di wax ni sama xol bi man Sëñ Tuubaa duma ci yéene nit lu bon ndax daa bëgg Yàlla. Te ci weeru koor wi bi mu jubsee dafa taalif xasaayit tënke ko saxu ramadaana bal sasin, mooy Yàlla maa ngi lay ñaan di la sant di wax képp koo xam ne mos naa wax ci man lu rafet rek sama xës dégg na doon mbégteem, na am jàmm. Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne ay jullit lañu ci mos ñu wax Sëñ Tuubaa lu rafet. Ki nga ko wax lu ñaaw waxala na la lu rafet bu yàgg te woo ko. Mooy daa wax Yàlla ni ko chakartu rabbi daaxiyan lii kulli man wajjaxalil ahsana fii kulli zaman. Bi ci des mu ni ku ma liggéeyal, xam nga siin gi tooy gi ma njëkk wax muy sakartu gi mooy soxru ramadaan gi, soxru gi xal kubéer gi dafa wax ni ku ma liggéeyal Yàlla may na ma Dalay faye aljana, moo xam malaaka nga, moo xam jinne nga. Boo ko waxee ku xamul nag danaan malaaka nu muy liggéeyee nit. Fekk nit ki day jaamu Yàlla bàgg foo xam ni bu tëddee guddi di dallu, Yàlla dina ko boole 70,000 malaaka ñu koy garder ba asamaan set. Loolu ab liggéey la. Moo tax mu ni tamit jinne ju ma liggéeyal Yàlla da koy fay aljana, nit ku ma liggéeyal tam sak fay mool aljana. Ca loolu ci weeru koor laa ko am. Habli la si xadamani ihsaana malakan aw masturan aw insaana. Yàlla defal na ma loolu. Ci weeru koor tam la ma Yàlla defal mboolem ñi jiitu woon nga xam ne ñu baax lañu woon, sama araf yi tolloog seen jëf ju baax ja. Dama xoroo fii li fi xaali saabixiina al awwalina radal abixiina. Ku ñëwaat sama ginnaaw tam loo fi jëf jëfal ko Yàlla, sa araf ya sa jaamu Yàlla ga moo ko sama araf ya tolloo. Kon moo mbind du mbind mun tuuti. Mu doon weer woo xam ni ci la Sëñ Tuubaa sos yoonu murit. Maanaam bis bii ñuy waxtaan tey jii, bis bii ci la yoonu murit sos woon ci 1882. Waaw, yoonu murit gii bis ni tey la sosu woon. Waaw, 1882 leetu xadar ba asamaan set ca 27e jour ba ci la ko Sëñ Tuubaa taxawal bisu àjjuma.
Allah ah.
Waaw, kon émission bu am na beneen dayo. Mooy tey la sosu yoonu murit 1882 ca Mbàkke Kajoor. Sëñ Tuubaa nag bi muy sosu yoon wi dafa dajale mag ñi ñëpp teew. Booba du seen sëriñ de, daara baayam leen nekk di jàng rek. Mu dajale leen ni leen comme daara ji maa ko yor léegi, sama borom dafa maa jox ndigal jaaree ko ci yoon sa salama, mu ni ma yaral nit ñi ci jenn yitte ju kawe judul yitte ji nga nekk. Mooy lan? Mu ni mooy xanaa jéem a am himma, yitte jëm ca sunu borom. Daal di leen koy wax, ñi bëgg a dem daal di dem, ñi bëgg a toog toog. Keroog sëñ Adama Gueye moo njëkk a jébbalu jaayanteeg moom, mag ñi topp ci. Waaye sëñ Massamba Diop Samb fekk ko fa, daa fekkoon mu dem Mewnu seeti sëñ Muudu Asta Jaxate. Bi mu demee seeti ko, bi mu ñëwee ci dimanche ji, sëñ Tuubaa ni ko ndax doomi libaas ja am na fa gone, muy soxna Jëng Sile libaas lay wax. Mu ne ko waaw. Keroog ci àjjuma ji sëñ Tuubaa ni kooku de mooy taw bu yoonu murit, mooy Seem Sotu Jaxate. Kon bis bii ñu sos yoonu murit, Seem Sotu Jaxate moo ci gën a jamono. Sëñ Tuubaa ni ko ci àjjuma ji daa am loola fa wuutu, sama borom dafa ma digal naa yar nit ñi ci yeneen yitte ju kawe, waaye nag taxul ma tas daara ji, ndax sëñ Tuubaa daa ami jàngalekat. Waaye daa wax ne ku fi njàngum kese indi woon demal xooli ko feneen foo ko defee. Ñi bëgg a toog toog, ñi bëgg a dem dem. Waaye ñooñu taxut ñu weddi ko, ndax gisoo ci moom ayib joo koy weddee moom. Moom Yàlla dimbale na ko loolu. Koo mos a gis mu weddi sëñ Tuubaa da ko weddi ci bakkanam, waaye doo dox mukk ba gis lu muy def lu naqari Yàlla ba tax nga weddi ko. Loolu Yàlla dimbale na ko ci, ndax ci ndawam ba ci magam la wax ni musuma cee fo, musuma def bàkkaar. Yaa xeera maaxi maha junaaxi maal misaay waxta sabaa yi. Moo tax sëñ Basiiru wax na ni keroog biñ ko jëlee fii bëgg ko yóbbu géej, moom sëñ Tuubaa ne dafa mag mu ñëw yooxu ne ko dañoo bëggal nga jox ñu ndigal. Mu ne ko ndigalu lan? Mu ne ko mooy ñu dal ci kaw tubaab yi la bëgg a yóbbu. Sëñ Tuubaa ne leen déedéet, loolu jëru ko. Xanaa xaw man musuma ragal ab xarit, musuma yaakaarub xarit man. Comme am jafe-jafe ba mu yàgg ma jug sama xarit ni su ma fa demee moom fajal ma sama teraanga sama jafe-jafe. Ne loolu musuma dal, musuma ragal ab noonu tamit. Xanaa xamoo sama roogi ci loxol Yàlla rek la nekk. Inni lam arju siddiqan walam axaf xaddu woon sima mi bi yadillahi. Moo tax musul yaakaar kenn, ñàkk yaakaar kenn kooku nag moo tax bi muy taxawal yoonu murit gii 29 ans la am, 29 ans bàyyam génn àddina. Bi amee 29 ans la bàyyam génn àddina, 30 ans yi ci la taxawal yoonu murit. Bi mu ko taxawalee ba ci déwén sa la maam Serigne Fall ñëw, sëñ bi am 30 31 ans, maam Serigne Fall am 28 ans, parce que ñetti at la ko magee. Mu ñëw daal di wuy si mag ñi, wuy si ànd ak moom bëgg sëñ Touba, sëñ Touba ànd ak ñoom tuxu Touba. Waaye avant taxawalu yoonu murit gi nag mooy bi bàyyam nelawee, ñu war koo denc. Robub sëñ Mor Sali lu tuuti, parce que jàngalekat bu mag la, université la yor ci Kajoor, dongo yi ëpp na 300 dongo. Kon bu ñu ko robi dina xumb. Kajoor ñëppay ñëw, ñu bari den ñëw, ñu dem di ko robi. Sëñ Touba ku ko romb ak sa fasu naaru góor, booba jamono mooy 4x4, fasu naaru góor gone daawu ko am. Ne ko kay yéeg, muy leen déedéet, bëgguma yéeg, bàyyi leen ma dox, dox bi ëpp teraanga, moo ëpp bénéfice, moo ëpp aw yiw. Parce que xam na ki ñuy robi li mu nekkoon dundam gépp sëñ Mor Sali ci jàngale Alxuraan la ko def. Ñu dem bàgg ci armeel yi, sëñ Tayba mi doon jullee sëñ Mor Anta Sali daal di noppi ne ko Ahmadu dañoo bëgg nga jekk si, mooy andu sil nii. Muy leen baax na, bu ngeen waxee naa ko dégg, bëgguma jéggat mbooloo mi ak bari teggin, bëgguma jéggat mbooloo mi. Xaw ma lu mu rawee nit ñi, waaye ay teggin moom sëñ Tuubaa ko ëpp ñëpp. Fi ne yoon sa salama mii léeg-léeg nga toog sa kër di jàpp sa télé gis ku koy waxtaanee, léppam lay tudd mel ni koy wax ak moromam, te lim koy wax ku ko waxoon sa waajur du ko neex. Moo loolu musul dal sëñ Tuubaa, daf ko wormaal wormaal goo xam ne ni kenn fekk ko ci. Ay soxna yoon sax du dugg ci biir mariage am, du ci dugg. Bu leen tuddee seeni tur, sama ndey leen di woowe, bi ummi naa Xadijatin, sunu ndey Xadija, bi ummi naa Xafsata, sunu ndey Xafsa, bi ummi naa Zeynaba Zeyni ma zahar.
Noonu leen di wooy ndax warmal leen, waaye du dugg ci biir aw fond di wax. Naam dañu koy bind ci téere nag ngir nit ñi xam ko, ngir bañ a réer, waaye am na yooyu du ñuy wax ci télé, parce que kilifa gi la ko Yàlla def muy yoon sa salama, ku Yàlla bind moo la gën. Ba pare nekk kilifa gi ñëpp. Sëñ Tuubaa nee na man rek moom rek mooy sama kilifa. Amir yi la daa séeréew mokk si wasilati. Waaw. Xadiman li xayri xalqi wax way yamiru. Kooku mooy kilifaam. Kooku nag daa mat a wormaal, ndax Yàlla mi ñu bind moo ko njëkk a wormaal. Yonent bi Yàlla du ko sàllalu, daf koo wormaal. Même bu koy kori sax daf koy neexal, daf ko naan xafallahu xanka lima asinta lahum, sa borom dalaa jéggal, waaye lu tax nga def lii? Noonu la koy def ndax wormaal ko. Moo tax Sëñ Tuubaa teggin yooyu nag muy leen bëgguma jéggal mbooloo mi, ba leen ma toog nii rek, bu leen waxee naa ko dégg. Ñu wax bàggal ni ko dañoo bëgg nga dem seeti président de la république, mooy Lat Joor.
Lat Joor.
Waaw, gis nga seen nguur yooyu moo gën a fort sunu nguur yi, parce que ñii ay carte moo leen fi teg, dañuy am mandat muy jeex ak ñu koy valider. Ñoom Lat Joor nag ñoom seen mandat ku dul Yàlla doo ko jeexal, ay kéet jeexalu ko.
Déedéet.
Dañuy defalu rek ba xëy ñu falu leen wala ñu xeex ñu gañe kenn. Buuri àdduna yooyu Sëñ Tuubaa ñooña la lànkaloon, ñooña la bañaloon, kon du bàyyi ñii. Ñu ne ko dañu bëgg nga dem seeti président jaale ko sa baay, mu teg la fu raw fa mu tegoon sa baay. Mu ni xalaatuma ko. Ñu ne ko déet, waa kii lu ko dal? Président moo la soxla, dañoo bëgg nga dem mu jàllale la sa baay, mu jox la poste bu rëy, nga ni xalaatoo ko. Lu tax xalaatoo ko? Mu ni yéen da ngeen yaakaar ni su ma demee kër buur yi dinaa am xaalis, loolu ngeen yaakaar, wala dinaa am àdduna. Xanaa xamoo su ma séqee benn jéego bëgg a seeti buur bi sax, malaayka yi nekk sama mbagg yi dañ am kersa ñoom, waxoon ma la ak man. Xanaa xamu leen ni xalool yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa Isa tux nii kulla maa xiini.
Xaloolu yarkan wallaay.
Man Yàlla rek laa doyloo, te moom doy na ma sëkk sëkk. Man lu dul xam-xam ak diina gërëmuma ko. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral xilmi wa diini. À l'âge de 29 ans.
Wallaay.
Adduna jublu la nga mën koo bàyyi.
Xaloolu yarkan.
Waaw, mooy bi mu nekkee tu tànk ba ni mu nekkee mag, nee na musuma def bànneex. Sëñ Bay Jaxate nee na Sëñ Tuubaa musul tànn lu dul li ko Yàlla tànnal ci ak ndawam ak magam, mus cee def bànneex. Wa maxtaara say an xayra maxtaara rabo wa muskaana tiflan lam yemil li hawa. Musul def bànneex. Léegi Sëñ Tuubaa nee na dama bëgg yéen samay taalibe ngeen doon benn ba pare jàpp ci buumu Yàlla gi, ndax man ci laa jàpp. Lu ma moom ko may. Mooy billaahi duumoo fi ihtisaami waamalu bi ma bii jaal aminu ahdalu. Buumu Yàlla gi laa jàpp moo tax te nee na bu leen fi kenn jëlee, bu leen kenn jëlee tam ci sunna si yoon sa salama. Sëñ Tuubaa nee na kenn mënalul kenn dara, daa amoon tawhid moom. Kenn mënalul kenn dara ku dul Yàlla. Nee loo fi gis mun na boog mu feeñ, Yàlla képp la, du keneen. Laa hawla wala quwwata illa billahi wa ma lana fi sirri wal jahri siwaahu. Tax koo gis muy réere Sëñ Tuubaa da ko comprendre, mais képp tawhid ci àdduna bi mooy Sëñ Tuubaa. Musta ragal. Sëñ Moussa Ka neen ragalut, bu ragaloon keroog bi ko noonu muy jël si Sëñ Tuubaa.
Wallaay doo ragal.
300 personnes mat nañu ko, ku ne yor say fital tiim la. Koo ci xool xool ko ëmbul la yiw. Te bi say mbokk taxaw yaa ngi leen tal leen yoxo ñu def ñaan, walaay kooku tiitut.
Déedéet.
Ba pare xamul ni ñoom am nanu, ndax bi mu demee seen bureau gouverneur li mu njëkk def mooy jul ñaar rakka. Sëñ Tuubaa naafilaam dafa leex ak naa si de, Baqara ak Ali Imran, Fatiha Baqara première rakka, loolu juróomi isib la. Deuxième rakka mu tari Fatiha Ali Imran, ñeenti isib la. Noppi ni ku ma woo ci yéen, walaay faalewu leen. Sëñ Tuubaa Yàlla rek la gëm.
Taxawal foofu sëñ Saliou, taxawal foofu imam.
Waaw, xam nga maam Borom Tuubaa Mbàkke radiyallahu anhu doyoon na ci référence pour ñëpp jaar ci yoonu siraatal mustaqima, doyoon na ci référence ci ñëpp am Yàlla, doyoon na ci référence ci ñëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doyoon na ci référence ci ñëpp am fulla ci seen bopp, am jom ci seen bopp, xam seen bopp, gëm Yàlla, bañ a yaakaar kenn ku dut Yàlla subhaanahu. Maam Borom Tuubaa doyoon jëmmam ji ak œuvre am doyoon na ci loolu. Léegi dafa dugg ci yaa xam naa maa ngi dégg sax bi muy wax ka cay topp, xam naa ne xasida gi miin nga ko lool. Xaal mooy bi nga xamante ne way juram bu góor génn na àdduna te nekkoon xaadi. Way juram bu góor juge la woon ci sharia. Ñu ne ko demal ci Lat Joor, ndax boo demee mu jox la cër bi nga xamante ne sa baay moo ko yoroon. Dégg naa bi ñu ko waxee loolu, li mu tontu ka indi kàddu ga mooy loolu mi ngi mel ne dem ba ca àll ba nga fekk ay ginnaaw kër. Maanaam mi ngi mel ne weñ wu dem ba ca ginnaaw ca kër fekk ay ginnaaw kër mu tong ca kawam di ca lekk.
Loolu mooy tontu ba.
Noonu la seexloo buur yi ak lanu yor.
Waaw, daal di ca la woye mu siiw moom.
Woy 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 wala mel nag ñëw ci.
Waaw, mooy xas xalu li yarkan
Xaaloo li yel kan,
Xaalu liyar kan
ci la ko wooyee.
xaaloo li yel kan.
li abwaabi salaatini taxus jawaisa
Waaw. Jawaay xisa tux nii.
Ndeysaan.
tuxni kullama xiini. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra alilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini.
Ndeysaan.
Ñun ji.
Dem na ci bëcc bi mu ne anni ufawwidu axwaali liman ajizu
Waaw.
Ndeysaan.
an xaali anfusihim ajzal masakini in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla arra'i wa shiini wa huwa almuinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini.
Wallaay.
Chetetetet ah,
Wallaay.
Ndeysaan.
à l'âge de
29 ans.
29 ans.
mais âge boobu de soriwul ci zahir. Âge boobu soriwul ci zahir dara. Ñun ba ñuy toll ci 29 ans boobu ñu ngi ci choléra yi, boobu xalaatuñu Yàlla ak yonent bi.
Wallaay dëgg la.
Moom mu nekk fii sës rek jeex tàkk ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba ñu wax ko loolu, mu tontu leen kàddu yii ne ñoom day nee ne xaalu li arkan li abwaabi salaatini de.
Kàddu yu rëy yooyu.
Est-ce que dégg nga kàddu moo yi muy utiliser?
Waaw, ñoom jàngal jëm buntu.
Irkan mooy boof.
Waaw, wallaay.
Nee nañ ma nga dem boof ci buntu buur ba. Taxus boo ko defee de daa làq nag jawaa isa ay neexal tux nii yoo xamante ne dana la jariñ, dana la woobal kullama xiini sa giiru dund. Fa qultu ma ne leen xasbiya rabbi, sama boroom doy na ma.
Wallaay.
Waktafaytu bihi, doyloo naa Yàlla, walastu raadi gayra al ilmi wa diini.
Wallaay.
Te it nag damaa bëgg ngeen xam ne man damaa soxlawul dara ci àdduna bi lu dul xam-xam ak diina ju sell. Ah, anne ufawidu axwaali liman ajizu an xaali anfusihim ajzal masakini. Waaye naka lay jëlee samay mbir bëbbal ko di ko teg ci loxol koo xamante ne moom ci boppam yi soxlay boppam da caa lot. Ah,
Wallaay.
Wallaay.
lii moo lay wan ne faalewul ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. In ku waaye nag baat xasida gii may bëgg a wax, ah, c'est la confirmation. In kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla rai wa shiini. Man borom Tuubaa Mbàkke nee na bu ma amee njàqare wala ma am aajo, man xam naa ki ma koy diis kan la.
Cey.
Daawtu damay daldi woo rek. Waaw, te booba nag yegg na foo xamante ne bu woowee Yàlla rek mu wuyu ko. Bi muy def xasida gi booba mook Yàlla li mu li dégg naa dafa am ko mës ne Yàlla nga, mu ne ah, ñu am ko ñu ko laaj, mu ne ah, mu attaay ba ci yàgg mu ne ndax xel li jox ku ne kaas ku ne naan ba noppi, mu ne ndax mën ngeen a tàqale warga wi ak suukar si ak ndox mi?
Ak suukar. Wallaay.
Ñu ne loolu de kenn mënatu koo tàqale. Mu ne noonu laa jaxasoog sama borom,
Wallaahi wallaahi wallaahi.
noonu laa jaxasoog sama borom. Moo tax bi muy wax loolu mu ne bu ma amee njàqare wala ma am soxla, daawtu damay woo rek zal ayni borom ayn qabla ra lu jiitu ra wa shiini ak shiin.
Ndeysaan.
Xam nga lan la ci jublu? Zal arshi. Moo tax mu ne rek daawtu way wee tax mu ne daawtu damay woo zal ayni borom ayn muy a, war raa i ak ra muy ra, wa shiini ak shiin muy arash.
Waaw, borom.
Mu ne borom arash lay fëgg rek mu jox ma li ma soxla. Waaw, ma ne ña demoon daw làqu ji ca buur ya ca booba jamono ak moom mi ne woon daawtu zal ayni qabla raa wa shiini, ana kan moo ci gën a woomal?
Sëñ Saliou.
Waaw kay.
Sëñ Saaliw.
Wallaay dëgg la. Waaw, moom kenn gënu ko cee woomal.
Ñoom ñaar naa xam naa ku leen ci bàyyi woon nii ñoom ñaar nii dina neex lool macha allah.
Xam nga lu tax imaam mu woomal? Jërëjëf, am na solo, am na mbégte. Man dama bëgg lii.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa xatut.
Déedéet.
Bu xatan imaam du ci wax lii mu ci wax.
Wallaay wallaahi wallaahi.
Waaw, te moom ak mbaaxam moo tax mu xam lii ci sëñ Tuubaa.
Waaw waaw.
Ndax sëñ Tuubaa du sëriñu jamono, du sëriñu période, du xew du xewi, du sëriñ buy xew ko xewi.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa addunaa commencé bokk ci, dafa yaatal, dafa universel.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ne xaj nga ci. Wootewul tariixa bu dara tënk. Parce que mboolem tariixa yi fi nekk fenn fu ne dem na am fa ngërëmul Yàlla. Mais borom bitigu mbagg boo gis magasin la bëgg.
Magasin la bëgg.
Yàlla daf koo fay jox ko yëf boppam.
Ah waaw.
Mu yor yoon wi ba pare wax na nag yoon wi, yoonu murit kenn du dugal kenn, kenn du ci génn kenn.
Dëgg la.
Jaayante la ci dugal. Jaayante comme na saxaaba ya defoon ànd ak sëñ Tubaa jaayante. Bi ci des mooy da ko tënk ci sunna. Ndax sëñ Tubaa nee na sama dund gépp ci ñaar laa ko jeexal. Ñaar. Li dund gi rëy rëy lépp ci ñaar la ko jeexal. Muy liggéey jaamu Yàlla ak liggéey yonent bi. Waa ñaar yi bu génne ci àdduna lu ci des.
Nee na ci laa ko jeexal. Ahbuduhu jàll bila israaki, te musuma koo bokkaale moom Yàlla benn yoon. Daani waqdimul maahi bistim saaki.
Est-ce que
Ok, nee na nag lu mës a xew ci sama dund, Yàlla laa ciy gis.
waaw, macha Allah,
Maanaam toog Gabon, dudoo mbay ñëw jël sàngara sotti ko ko, Bu ko neexoon fayu de, mais day gis ni Yàllaa ko teg nattu bi, du mer.
Wallaahi.
Nee lu am rek Yàlla laa ciy xool. Huwa lasi lam ara xayruhu wala arahu fi shay'in hada wa nawala. Lu am rek Yàlla laa ciy gis. Daal di wax ni sama cant man maa ngi ko jëmale ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ni moo leen xéwal yi ma yor moo ma koo matal. Nee na nag sama cant ci moom laa ko jëmale, waaye jëmale ma ko ci keneen. Nee lu la boog lu feeñ nag ci moom laa ko jëmale. Hamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. Mbooleem ñu baax ñi samay soppe lanu, nit ñu baax ñi. Nee na mbooleem barke bi nekk ci saxaaba yi, saxaaba yi Moustapha mi Yàlla tànn, barke bi nekk ci mbooleem saxaaba yépp seen barke ba, nee na Yàlla dafa ma ko womatal jox ma ko. Ba pare dàqal na mbooleem kàccoor yi ak saay-saay yi, nee duñ ma jublu. Lii xaada yum na sihaabil Moustapha maliki wakkaana lii laa yuri ni sarrafu jaari. Yàlla dàqal na ma ay ku kàccoor ak ku saay-saay. Ne looloo tax barke bi lislaam dëgmal na ma. Lislaam barke bi am dëgmal na ma. Ndax ñu bari dañuy foog ne lislaam jàkke yi ci mbedd mi, jàkke yi ci dëkk bi, jaamu Yàlla yu bari yi ñu fiy def moo tax lislaam dox. Am na solo lool ndax ab jullit daa war a dem ci jàkk. Waaye fii ne jàkk ju gën a naw ak jumaa ju gën a naw, boo demee fa ngay jullee teg fa sa téléphone, boo génnee dañ koy sàcc. Ki ko sàcc ab jullit la boo xam daa julli si woon.
Cey.
Mi ngi julli ba tey baaxagul. Te inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar. Sëñ Tuubaa nee na li ma tagg Rasulullah ngeen koy jàng di ko yëkkati muy sama xis bi moo dundal lislaam. Rajawtu in xiyaadul xisbi lillahi wahdahu bi xattil lisi yaxya bii xayru islaamin. Dafa def participation bu rëy ci lislaam. Moo tax mu ni barke bi lislaam dafa maa dëgmal. Barke boo ci gis rek dëgmal na ma. Barakatul islaami nahwi axbalat wa man xalaw nii fil baraaya xajilat. Man ku ma noonu ci gàcce ngay dëkk adduna ak alaxira. Sëñ Tuubaa nee na sariya sax Yàlla dafa ma ko dénk, moo tax ma sañ cee def di ci dindi. Sariya la ma Yàlla dénk. Xalal lay man li xaada bil Mustafa sarxa. Lu tax mu ne dama wakkiloo Yàlla, nekk jaamam Yàlla buy liggéeyal Muhammad, te man Sëñ Tuubaa kenn mënumaa nërmeel. Tawakkaltu habdan xaadiman laa ara sarxa. Daal di wax ni man Sëñ Tuubaa nag sama dund gépp maa ngi ko jeexal ci Yàlla, musuma fo. Nee na musuma koo digle, musuma caaxaan. Sëñ Tuubaa nee na yooyu yëpp musuma ko def, musuma fo, foluma, musuma ko digle te musuma ko def. Muy fanaa u xomriya fil ilaahi wa rasuli yakunu laa fii laxabin wala fudool. Musuma fo ndax sama dund gi daa jeex takk ci Yàlla. Daal di wax ni nag ba ma nekk ci géej ga damaa jëloon sama lépp jox ko sunu borom. Moo tax Yàlla sunu borom lu mu def ma gërëm ko. Gërëm naa dogalam. Waaja hënil wahaabu lil buxoori waxanu xadraditu saa sukkoori, xadraditu saa sukkoori. Wax ni ba ma nekkee ci géej ga am naa fa ak texe. Fa laa texee. Man ca géej ga laa texee. Ba pare fa laa nekk Abdullahi wa Xaadim Rasul. Fa la ma Yàlla joxe garanté. Mbooleem ku daan tagg Rasul lay jiitu naa la, maa ngi ko amee ca géej ga. Muy fustu bi kaw ni habdoo xadima li habdi lasi xawa taqdima. Falaa leen jiitoo. Samay mbir nag nee na jëmale ma ko ci ku dul Yàlla. Samay mbir maa ngi ko jëmale ci Yàlla. Nee na di liggéeyal yonent bi, loolu ci laa nekk. Ba noppi nag ma wuutu yonent bi ci xeetam bi, dama ko wuutu ci xeetam bi. Waaw, dama ko wuutu ci xeetam bi, ndax wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Sëñ Tuubaa fu ne la wax, fu ne la wax Yàlla jéggalal jullit ñi. Fu ne la ko wax. Mooy Yàlla giñ lay def du seen coobare, seen cër yee lompoñ moo tax ñu lay may, waaye du seen coobare. Laakinnama talasul jawaar yi afdahumoo li aqbayil xabaar yi.
Allahu akbar.
Ba mu yàgg mu ni Yàlla gis nga nit ñi dala bokkaale du luñ tey, dañoo sàggan waaye bonuñu. Fa innahum ween xaasawa ka yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad.
Est-ce que
Gisoo ku ba ku àgg fi ak mbaax gisuma ko ku dul rasul lay. Di wax Yàlla ni ko nit ñi boo leen duma amul lu lay yokk, ñaan Yàlla du mën a jaamam ya ca boo leen jéggalee amul luy wàññi ci sa mbaax gi.
Wallaahi.
Wala humoo habul lasi laa yan fon.
Waaw waaw.
Loolu lay wax suñu borom. Gis nga ba pare ni Yàlla nit ñi naam ñoo ngi lay mooy Yàlla, waaye ku ci mooy Yàlla boo xam ne sawaraa yelloon ci moom, bu ko dugal sawara ñaan naa la ko.
Ci Yàlla.
Sallim jamial muslimina yaa jamilu min kulli xishyaanin ila naari yamil. Te daa mat a gëm, ndax nee na lépp loo mos ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko. Yaa man bi jaahihi xabilta xalami wa suntani han maradin wa alami. Xanaa xaw man sama mbind mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nit ñi def, sama mbind mi kawe na ko. Doona makatibil xibaadaatu maha taqarrubi kulal mazaya jamaha. Lu tax mu ne mbind bi ci boppam mooy xontub rasulullahi, daf koo neex ba ci lay dund.
Ndax moom laa ko tagg wacc alkitaabati maza yaa xuutaa lahu wa zaynan yasdari yaa xuutaa. Nee na jeexit gi may def mooy su may tagg rasul lay mooy ni muy neexe way ni muy rabaloo, nee na moo neex yonent bi ba fu ma ko taggee day muñ. Isa katabti ibtasamal muxtaaru min jinaasi kamaali iblis bi si taru. Yonent bi muuñam arrangé wul iblis.
Waaw.
Man na moo tax su ma fu muuñee rek iblis samp xelam. Ndax man samay bind ci rasul lay saa yu ma bindee rek tagg rasul lay iblis day daw samp xel wa. Isam tadatul muntaxa la si sabax taf di loxo bakkal lahinu wa abax. Te iblis aka bari doole. Aka bari doole. Dooleem ji njëkk mooy ay sexe yu bari la yor, bis set muy am ay doom yu bari, ay millions doom la am. Iblis seen iblis daa waxanteeg sunu borom, parce que iblis daa mënoon a jaamu yàlla waaye jot am ngërëm. Lu tax ku amul ngërëm doo dugg àjjana. Moo tax nit bu nekkee sawara ba yàlla génne ko fóot ko bëgg ko dugal àjjana, bu ñëwee waa àjjana dañuy dar seen bakkan yi ndax xet gi mu indaale. Waaye booy dugg 5 minutes muy dee ndax neexitu àjjana. Buy ñëw ci bunt bi nag di dugg, faw yàlla jox ko ngërëm mu door a dugg, parce que malaaka mi mu teg ci bunt bi ngërëm lay firi muy ridwaat. Nga reesoo ak moom mu ubbil la ngërëm li dal la nga dugg. Moo tax ku amul ngërëm du dugg àjjana. Sëñ Tuubaa nag nee na yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi ma defal teraanga ji moo ma def ma man sama jëmm lépp ma jox ko yonent bi. Ndax Iblis bi ko yàlla fayee daf koo fayee lu ma la musa jaamu fay ma ko bi mu ko génnee xadaraam bi. Lu ma lay fay mu ne ko dama bëgg am doole dugg ci deret nit ñi di leen moyloo yàlla.
La ilaha.
Yàlla ni ko may naa la ko waaye du ñëpp. Iblis ni ko ñoom damay taxaw seen kanam, taxaw seen ginnaaw, taxaw seen ndeyjoor, taxaw seen càmmoñ. Laaquhudan lahum siratakal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Lu muy bañ mooy damay bañ ñu sant la, wala tajid aksaruhum saakirina. Léegi Sëñ Tuubaa moo woote kaay leen sant la ma yàlla, amul lu gën a rëy lii. Lii bis doon bañ la defal yàlla, bëgguma ñu sant la. Xam nga lu ko yàlla tontu, looloo am solo nag. Sama jaam ñu baax ñi dëgg-dëgg mënoo ci ñoom dara, inna xibaad yi laysa laka alayhim sultaanun. Wala Sëñ Tuubaa bi muy dem géey ba ñibbisi la jël xam ni gañe na victoire bi, mu jël béy aaya bi yàlla wax Iblis tëgg ci xës dëgg ayaa samini law wax ni Iblis naagu na man ci man ca jeewal ayaa samini law inda jeewali Iblis is naa day tuxoo bi yaa wali. Jeewal mënoon na faa tourné de, mënoon na faa tourné, waaye daa am jom.
Wallaahi. Wallaahi.
Sëñ Tuubaa daa bari personnalité, dafa am fit, du ragal, du daw, musta ragale noonam.
Ak fit wa. Waaw. Wallaay.
Yàlla képp la ragal, yàlla kese. Tubaab bi li ñuy bari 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 bis bu yàlla sàkk dañu koy def naka su du noonu, waaye musta mer. Xanaa ko moo imaam Sëñ Tuubaa teraanga ju baax jii ñu yor di ko dunde ba tey moom musu ci dara, ba tey lekku ci.
Wallaahi mosu ci dara.
Koor gi ñun ñi amu ci ku dul ndogalu neex ñun.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ca Gabon dawu ko ndogoo.
Déedéet.
Juróom-ñaari at yàlla muy taw ci kawam di sewet ci kawam ci garabu mango lay nekk. Bu doog jotee mu jaaxle, waaye du jaaxle ak jaaxle ak lekk taxut de mu jaaxle.
Ci àll wa Déedéet.
Maanaam wéetaay bi, waaye wéetaay bi da koo neex ndax boromam.
Mu wéet ak boromam.
Waaw kay, ca bàyyi nag njaboot Sénégal, pourtant xelam mën na cee nekk ba tax mu perturbé, waaye musu koo dal, musul perturbé.
Loolooy waxee suñu.
Ndax yàlla lay wétali ko ca fu mu toll mi ak moom.
Jërëjëf sëñ Saliou c'est ak ça aywa.
Jërëjëf. Waaw wallaay.
Loo ci dolli?
Lakal fadlu yaa Muxtaar.
Waaw waaw.
Yaa sayyidal waraa. Lakal fadlu yaa Muxtaar, yaa Muxtaar, yaa sayyidal waraa. Lakal fadlu yaa Muxtaar, yaa sayyidal waraa. Lakal fadlu yaa Muxtaar, yaa sayyidal waraa, yaa sayyidal waraa. Alayka salaamu yaa man maxasula la anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaaqawka fi israa'i wal kullu xad salaa labisa shiyaab al majd wal fadli wal ula wa fiik min al axlaaqi ma ajas al kula laqiita min al ahdaai madalana man ala anaka laysu li sahban fala liman jaa yabxi min karnaylan maaluda min karnaylan maaluda wata ya bashirin tadful faxra wal maxla liman xaadu janglun lakum sudrin asabun shadidun yursul faxra wal xala lak dëhr abxi milahi salaatu alayka ma taslimin ya man mahal kabla ala laahi ala laahi ala laahi man li xaad ala laahi man li xaad ala laahi ala laahi man li xaada بالمساسرة توكلت عبدا خادما لا أرى سرى على اعتمادي راديا أن خادما لحمد به أسرى وخد جاء سبعة المساء في البرايا محمد صلاة الذي لخادة ما أخذ المساء عليك صلاة الله يا خير مجبر بتسليمه يا من رسب الفنا عليك سلام من لو الأمر كله كما بك لي خاد المسيات ورجاء عليكم صلاة من سلام.